C'est-à-dire que dañuy delloo rek ci ay les premières phrases du premier ministre bi mu ne bu ñu jógee ci ñoom, ñii di leen yónnee la ñuy am ci ñii leen yónnee la ñuy dal seen kaw. Ñoom ñëpp dinañ leen effacer. Donc ñu ngi ci liste effacée boobu. Donc un représentant du peuple, un premier ministre, nga sol robe premier ministre, cette noblesse de premier ministre, askan Sénégal yëpp nga ñëw di dàggasante ak askan woowu.
En tout cas, le mot effacé dafa mel ni.
Non,
Bëgg nañu ko loolu. Le président de l'Assemblée nationale récemment wax na ne La justice.
Non. seen langage. Seen langage.
Mu ko waxee.
C'est le langage boo xam ne dañ ko utiliser depuis bi ñu nekk opposition. Et puis ñun, on en est responsable, ñun ñii sax, parce que ñun politiquel nañ leen. Ñun, on est à leur côté. Ànd ak ñoom ci loolu, ñu tirer suñu mea culpa. Président Bougane yàgg na alerté. Yàgg na alerté, mais buy wax ñu naan ko wéy daf leen a iñaane wala moom du politicien, lu ne ñu yàkkal ko ko. Mais tey, aujourd'hui, lépp li mu waxoon mu ngi génn tey.
Waaw, jaratul muy wax de léegi.
Non, jaratul muy wax. VAR yay répondre à sa place. Mohamed, dafa am loo xam ne il faut que Sénégalais yi di ko xoolaat bu baax. Le problème de la justice, tant que réglé ñu, réew mi du dem fenn.
Très bien.
On a beau se développer on a des ressources, on a ce, mais gis nga, tant que problème justice amul, du ñu dem. Et ce pays là, le nœud la guerre aujourd'hui mooy li ñu war a njëkk a raxas. Parce que bu justice boo ko raxasul rek, doo raxas xol yi.
C'est ça.
Xol yi dinañ metti, te li dal Farba moo dal te ñoom Badara, moo dal ñoom Abdou Nguer, moo dal ñëpp. Te loolu changé wul. Ah, gis nga kooku ngay dem da ko ràpp ci kaso bi, nga defe ne bu génnee dañuy tëj làmmiñam na, bu ñëwee ne ci lay gën a tar. Ñëpp ñu dugal ci, bu ñu génnee ci la ñuy continuer. Parce que Mooy Moustapha Diakhaté.
À l'image de Moustapha Diakhaté.
Xaaral ba ñoom Abdou Nguer génn, xaaral ba ñoom Badara génn, da nga ne dañ changé. Du ñu changé. Seen ligne de conduite la ñuy toppaat. Parce que ñoom ay Sénégal dañoo gëm ne seen làmmiñ kenn mënu ko téye. Tant que ñu ngi wax loo xam ne mi ngi jëmale Sénégal kanam, ci la ñuy ne.
C'est ça. Alors, qu'est-ce que vous avez décidé à faire par rapport ak cette situation avec Farba? Vous avez eu tantôt à organiser une grande manifestation pacifique, d'ailleurs à Fouta. Maintenant, face à cette situation, lan ngeen décidé pour def ko?
Waaye ñun dañuy toog di xaar, parce que di xaar juge bi ba ñuy xool di déglu lan la nar a décider. Te warul décider leneen lu dul jël Alaaji Farba mu yóbbu ko ci këram.
Mais la décision mi ngi bëgg a yàgg.
Parce que Xanaa xamoo rapport médical bi, waa ji jot na ko depuis le 7, bàyyi ba le 25 doog ci communiqué.
ba rapport bi génnee ni nga ko waxee.
Parce que maa la ko wax, depuis le 7 la ko jot.
Depuis le 7, waaw.
Depuis le 7 laa la wax.
Quand même.
Le 25 bii la ci commencé communiquer, parce que xam na ni peut-être les informations commencent à fuiter dans les réseaux sociaux. Il était obligé de mettre ça dans la presse, ñu génne ko ci presse bi. Te di ñoom ñoo ko génnee. Te génne ci presse bi, ñu wasaare ko. Ñu jël presque pathologie yoo xam ne lépp mooy jàngoro Alaaji Farba Ngom, ñu wasaare ko ci presse bi. Bëgg ko encore teewaat ci biir prison bi. Pour lan? Te yoon may ko, war ko mën a may mu génn faju.
Bien sûr.
Farba Ngom nga xam ne biñ ko convoqué, du moom moo moom, buñ ko convoqué dafa ne teel teel leen ma sama convocation, bu ma ko kenn indil. Boobu mu ngi Fuuta, mu jóge Fuuta ñëw ba fii ànd ak ay avocat am, dem diig jëlal boppam convocation. Génn def déclaration, dellu këram. Ñu convoqué ko première convocation, mu ñëw wuyu ji, ñu wax ak moom quelque temps, ñu relâché ko, ñu ne la demal fekk 15 jours. Mu dem 15 jours jot, balaa mu jot mu dellu Fuuta. Waa Fuuta yëpp mab ñëw buntu këram. Taxaw naan doo fi dem. Comme ni gars yi doon def rek bu ñu leen convoqué. Moom mu ne man nag fi ma toll ci yéen ak fi ngeen toll ci man xam naa ko. Suñu diggante ñun ñëpp Yàlla xam na ko, ñoo bokk lépp. Mais bëgguma ma ne la lu toll tarfatal ay ni deret nit picc sax tuur fii ci biir Fuuta ngir sama convocation bi. Maa leen ko ñaan, bàyyi la ma dem wuy joon, parce que man xam naa li ma def ak li ma defut. Xëy na nag comme ni waa ji ñëwoon fii wax dinaa bii mooy dernière élection moom. Xëy na looloo tax. Mais nag bàyyi leen ma dem. Bi mu demee ñu téye ko boobu ba tey, da nga dégg ñaaw teef wala nga dégg lu ñu yàq fële ca Fuuta wala fii Ndakaar wala ñu def naka sudul noonu. Ñu ànd ak yar ak teggi nag ci ndigalu nag suñu xalifa Thierno Mamadou Lamine Ly. Dafa woo njaboot gi yëpp. Nee leen lii nguur la. Duñu xeex ak moom. Lépp luñ fi yàq tamit, xam leen ni suñu bopp lañ ko yàqal. Benn, lépp luñ fi yàq, suñu immigré yi ñoo ko defar. Ñaar, lépp lu ngeen fa yàqaat, Alaji Farba Ngom ci jamono Macky Sall moo ko fi def.
Seen yëf la, waaw.
Kon nag suñu yëf la. Ànd leen ak xel ak dal. Ñun ay kilifa la ñuy, lépp luñ ci war a wax ak liñ ci war a def nañ ko def.
Mais est-ce qu'il continue à recevoir? Est-ce que mi ngi recevoir ay visites?
Non.
Ah oui, Parce qu'il est malade.
depuis longtemps. Depuis avant Tabaski.
La médecin depuis avant Tabaski la ko médecin bi ne avocat yi Farba na bàyyi audience yi muy jël. Il peut plus tenir parce que Farba da doon toog 7 heures ci suba presque ba 18 heures. Plus de 1700, 1800 personnes moo koy seet si par jeudi. Donc mënul gise ak ñii bàyyi ñii. Am na ñoo xam ne dañu ñibbi sax gisuñu ko. Mais bi affaire bi manifesté ba tey génnatul. Mais ñi nekkoon prison ñoo génn di dénoncer Farba niñ ko bàyyee prison baaxut. Day yeewu suba sax mënul du mën a gestu. Ah, du loolu ñi nekkoon prison ñoo ko wax de. Man am na ñoo xam ne damay jokkante ak ñoom, ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi, ñoo xam ne ci fii laa leen xamee ci Ndakaar, ñu am doon am di jàmm. Ñu am ay tolof tolof, ñu dem prison. Parfois damay déggante ak ñoom. Dañ may naan seen grand bi fexe leen le tout gars yi génn ko fi. Situation bi dafa commencé critique, dafa feebar. Farba mi xëy na nag dafa am dignité, njàmbaarte boo xam ne day jéem a kii nag di résister wu. Mais il est gravement malade. Ñoo xam ne billahi ñooñu bokkuñ ak fii la, man fii laa leen xamee Grand Yoff wala quelque part. Fii ci Ndakaaru. Ñoo xam ne ñoo dëkk fii, ñu xamante ay relation, ñoo lay woo di la wax loolu. Mais tamit ñoom état bi ñoo la gën a xam ne daf feebar. Xam nga ni loolu bu amuloon waa Pastef ni nga leen xamee, xam nga ni fekk jël nañu lépp wasaare ko ci presse bi naan Farba dara jotu ko. Ñoom xam nañu Farba daf feebar. Kon nag li war, comme li ñu kilifa yi ñaanee, Thierno Mamadou Lamine li mu ñaane woon njaboot ki, ci loolu la ñu des. Nañu fexe.
Très bien.
Ñu bàyyi xel Farba. Ñu génne ko balaa muy ëpp loxo.
C'est ça, loolu la ñëpp.
Mohamed.
Oui.
Imaginel, ñaanuñu ko Yàlla, ñu yeew, nga yeew fi 7 heures suba, ñu ne këlëb Farba, Alaaji Farba ko wàcce na liggéey. Jour boobu réew mi noo ko xalaatee, noo ko war a jàngatee?
Ah, kilifa yi kay ñoo ci war a jël prise de conscience. Ñun kay amuñu ci defar, amuñu ci yàq.
Non, c'est-à-dire yow mi en tant que sénégalais bi.
Li muy wax nii, c'est tellement sensible.
Sensible, c'est-à-dire Waaw.
très sensible. War nañ ci def prise de conscience.
Prise de conscience.
C'est ça.
Ñaanuñu Yàlla, ma ne ñu yeew ñu ne Alaaji Farba Ngom wàcce na liggéey comme ni ko médecin yi waxee.
Biir kaso ba.
Biir kaso.
Waaw, waxuñu hôpital de. biir kaso.
Waaw, léegi nag loolu nan la ko waa Fuuta nar a dundee?
nan nga koy Non, mais nan la koy Sénégal dundee?
Nan la Sénégalais yi nar koo dundee? Parce que prison jombul kenn de.
Waaw, oui.
Dégg naa ci ñoom ñoo xam ne sa dara teewul lu dul bëgg lu neex seeni militant, ñu mel ni ay ñoom exemple ay ñoom Damboj toog ci télé yi naan non, bu mu génn, bu mu génn, pour lan? Mais nag dégg nañu lépp aduna.
Daa gudd.
Dundi bu sotteegut. Lu ne ci xej.
Lu ne xaj na ci alors.
Waaw, nañ dem ba ci kanam.
C'est ça.
Mais nag nañu bàyyi xel loolu.
C'est très C'est très
Dafa wopp. Ba nga xam ne Alaji Farba Ngom ñëpp nee nañu dafa feebar, te ñoom xam nañu dafa feebar.
Moo tax on en parle.
Génnee ko, teg ko këram mu faju.
C'est ça.
Mais saa yoon ko soxla, Farba Ngom ki dem jëli boppam convocation boobu ba tey mu ngi koy dund dignement. Bu nekkee këram ay médecin am di ko seeti muy faju comme ni mu waree. Mais quand même yoon bu ko soxlaa 24 heures sur 24, Farba day ñëw, ñu continuer seeni enquête.
Absolument.
Comme que depuis 6 mois bi ñu ko defee mandat de dépôt ba tey amul benn bés bu ñu mës a woo Farba Ngom laaj ko ci dossier bi. Amut.
Doy na waar.
C'est grave. Ce qui se passe dans ce pays.
Toucher un autre sujet avant ñu jeexal. Relations internationales, vous avez eu à faire le tour du monde peut-être, Jules. Et puis gis nañu beneen volte-face ci sunu gouvernement maintenant yi par rapport ak sunu relation ak France, le président Macron.